Ça fait partie des règles d'or de la chronique judiciaire. Mooy la responsabilité pénale est individuelle. Xam nga loolu mooy lan?
Responsabilité pénale et individuelle.
Waaw, mooy mboolem ñi rapport CENTIF épinglé, procureur financier bi visé leen ci réquisitoire am. Du fee boo xamante ne dañuy ñëw rek boole leen ne yéen groupe bi yëpp lii lañ leen di toppee. Non, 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 kenn ku ci ne yoon day déterminer sa degré d'implication dans les faits.
ak sa degré de
Maanaam li ñu toppee Wally bokkul ak li ñu toppee doomu Amadou Sall bi, doomu Amadou Ba, bokkul ak li ñu toppee Amadou Sall, bokkul ak li ñu ciy jiiñ Samuel Sarr, bokkul ak li ñu ciy toppee keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kenn ku ci ne ak li ni nga ci taqee.
Pour dëggal li ngay wax rek, parce que ñi ngi wax benn scandale bu wala boog détournement bu toll ci 5 milliards 500 millions, mais Wally Seck ci liñ koy dégg mooy 1 milliard et quelque.
Mi ngi noonu nag. Looloo tax ma ni la responsabilité pénale est individuelle, elle n'est pas collective. Kenn ku ci nekk dañuy xool sa degré de responsabilité, maanaam kenn ku ci nekk na nga ci taqee ak li ñu la jiiñ bokkul ak li ñuy jiiñ sa morom. Confusion bi ma ci dégg parfois, 5 milliards yaa ngi ci dégg ñu ko ci Wally, alors que moom fee boobu concerné gu ko. En tout cas fi ñu tolloogum ni enquête, maanaam enquête feeñalagul loolu ne moom taqee na ci 5 milliards, moom leneen la, dinañ ci ñëw léegi. Donc loolu aussi il faut que ñu koy bàyyi xel ni la responsabilité pénale, elle n'est pas collective, elle est individuelle. Kenn ku ci nekk dañoo war a déterminer sa degré d'implication. Waruñu ne rek non, non, groupe bi yëpp jiiñ nañ leen nangam, toppee nañ leen nangam. Non, dañu war a jéem a xool li may wax ni moom la ñuy tuddee culpabilisation par association. Maanaam nga jël benn groupe rek ne leen yéen ñëpp lii lañ leen di toppee. Non, kenn ku ci nekk am na lu ñu lay toppee, lu bokkul ak lu uuteeg ak la ñuy toppee sa morom.
Absolument.
Loolu nag, fee yooyu nag day jaadu ñu ciy bàyyi xel, parce que jël loo xamante ne keneen moo ko moom nga attribué ko ni kii lañ ko koy toppee, loolu boo ko defee c'est de la diffamation. Nit kooku am na droit porter la plainte. Affaire dafa sew.
Surtout yoon dafa sew.
Voilà, léegi man maa ngi dégg 5 milliards am ñu ci taqal Wally Seck, te li nekk ci fee du loolu. Moom leneen la. Montant bi ñu ko faj bañ ko ciy jiiñ ci blanchiment d'argent matul milliard.
Moom dañ koy topp ci blanchiment d'argent, moom Wally Seck.
Waaw.
Ci ban dossier lañ koy toppee loolu moom?
Waaw, dañoo gis ne mbir yi ma fi wax yëpp ci affaire mbirum Amadou Sall ak yu ni mel. Dañoo gis ne am na xaalis boo xam ne jóge na ci compte Amadou Sall dem moom ci compte am te amul justification économique.
Xaalis bu jógee ci compte Amadou Sall dugg ci compte Wally Seck.
Waaw, te amul justification économique.
Bokkul ak oto bi.
Voilà, léegi nag foofu la sew-sew bi nekk. Xam nga banque moom, wala rapport CENTIF moom ay transaction rek lay constaté. Léegi la waral xaalis boobu noonu moom du loolu moo koy def. Moo tax foofu oto mënu fa feeñ, suuf mënu fa feeñ. Moom ay mouvement lay gis ci banque yi rek. Léegi yow mi ma concerné, bés bu la justice woowee, yaay dem yóbbu preuve yu justifié yi wane xaalis bi lii moo ko taxoon a jóg.
Mais preuve yooyu su amoon, est-ce que dinañ jot ci li nga xam ne mooy rapport, d'autant plus que banque bi dina la woo pour nga justifier?
Mais defuñ ko na ñoom. Ils n'ont pas jugé nécessaire de le faire. Wally, montant bi ko ci concerné, c'est 210 millions exactement.
210 millions.
Waaw.
Moom la ñuy toppee Wally Seck.
Moom lañ ko ci concerné. Blanchiment d'argent bi ñu ko ci jiiñ, c'est à hauteur de 210 millions. 5 milliards yi boo concerné wu ko.
Ci njaayum oto mën nañ ci blanchir, dugal ci lu ci bokkul wala?
Xam nga lan mooy blanchiment d'argent?
Waaw.
Bokkul ak détournement de deniers publics, bokkul ak escroquerie portant sur des deniers publics. Détournement de deniers publics mooy yow dañ la confier, dénk directement xaalisu askan wi, xaalis bi fa mu waroon dugg demu fa, mu dem feneen. Loolu mooy détournement de deniers publics. Escroquerie portant sur des deniers publics mooy yow dénkuñ la woon xaalisu askan wi. Dénkuñ la woon xaalisu askan wi, mais da nga ko bénéficier wu indirectement. Donc nga gis ne kon détournement mën nañ ko toppeewul ku état takkalul woon ndomba tànk. Est-ce ku mel ni Farba Ngom nga xam ne nekkul woon ministre, géré wul woon directement, kooku mënoo ko toppee détournement de deniers publics. Escroquerie portant sur des deniers publics nga ko mën a toppee, maanaam dafa bénéficier wu ci argent public, pas directement fonds yi ñu ko confié woon pour mu gérer ko, mais indirectement. Loolu mooy escroquerie portant sur des deniers publics. Blanchiment nag tekkiwul sàcc, tekkiwul luubal xaalisu askan wi. Blanchiment d'argent wala blanchiment de capitaux.
De capitaux.
Du blanchissement nag, blanchiment la pour ñenn ñi. Mooy nga jël xaalis bu boo xam ne lewul wala origine, lu ñuy wax origine douteuse, kenn xamul fu xaalis bi jógee, nga bëgg koo jaarale ci circuit pour mu lew. Mi ngi mel ni nga dem sàcc xaalis bu bëri bitim réew, ñu bëgg koo jaarale ci banque pour mu lew, pour mu dagal. Xaalis boobu nag boo koy dugal ci banque bi, da ngaa war a indi justification économique, da nga war a wax xaalis bi fan nga ko jëlee. Bu dee commerçant nga, nga indi sa NINEA, sa registre de commerce, sa carte commerçant buy wane ne commerçant nga. Bu dee da nga am immeuble di ko louer, nga indi justification yi wane ne man dama am kër di ko louer, foofu la xaalis bi di génnee.
Kanaa CENTIF xamuñ baat rek ci soirée.
War nañ faa dugg de ah.
Waa Wally Seck su demee nee na dañ ma ko baatare nag, loolu CENTIF du ko prendre en
Waaw.
Waaw, loolu day doy war moom. Wala diw dañ maa may, dañ maa may la kay mu war a defoon ab sama papa Abdoulaye Wade moo ma may.
Moo ma may, te loolu li nga xam ne mooy CREI bi fi nekkoon dañ maa may moom bokku ci woon moom.
Bokku ci, bokku ci, looloo complexe. Mais xam nga président de la République daa am caisse noire. Bu jëlee ci caisse noire bi may doomam. Doomam boobu sañu taxaw ne dañ maa may. Affaire dafa xaw a compliqué de. Président, caisse noire kenn du ko lijjanti, mën na ci jël may doomam di. Léegi suñ doomam jëlee rek dem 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 kii ko feneen. C'est compliqué de, c'est complexe.
Non, bi moom baat damay ruube rek, mais dañ maa may munu ci am, d'autant plus que dafa jógee ci compte Amadou Sall dugg ci compte li nga xam ne mooy Wally
Non, lu am lu jëm ci wàllum enrichissement illicite moom amul dañ maa may. Dañ maa may moom, loi bi moom nanguwul loolu moom. Yàlla bu mu nekk nag argent public, argent public moom kenn du ko may.
Moom Wally Seck, suñ ñu ngi doon dégg li nga xam ne mooy ay mandat d'arrêt yooyu yëpp, yooyu moom dégg nañ ne ay fausse information la. Mais fi mu toll nii, suñ demee ba juge bi woo ko, est-ce que yiñ koy toppee nii mën na ci rëcc, wala boog suñ demee ba mu voilà tur ñu nar ko yóbbu prison, mën na andi li nga xam ne mooy caution pour jënd li nga xam ne mooy liberté?
Waaw, donc mandat d'arrêt amul, mais interdiction de sortie am na, parce que mooy opposition. Opposition bi nga dégg, opposition foo ko gis du mandat d'arrêt de. Opposition mooy interdiction de sortie.
Moom loolu daal na ci kaw Wally actuellement.
Waaw, mais bañ koy def xamuñu woon ni Wally nekkul ci réew mi. Bañ koy dóor interdiction de sortie bi. Wax naa la léegi, opposition mooy interdiction de sortie. Bañ ko koy def xamuñu woon ni Wally newul ci réew mi, dañu yaakaaroon ne mi ngi ci biir réew mi. Léegi problème bi mooy mën na duggaat saa yu ko neexee, mais su duggaatee dootul mën a génnaat.
Dootu génn.
Waaw, loolu mooy opposition, interdiction de sortie la. Loolu mooy li nga xam ni moom moo ci am. Maintenant fay mën na cee génn, parce que bu fekkente ne li feeñagum ni, xaw ma nag ñu dem ba ci biir enquête bi feeñal leneen. Xaw ma ñu dem ba ci biir enquête bi feeñal leneen, mais fi ñu toll nii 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 nii, liñ ko ciy kiiwee nii, bu fekkente ne justifié na ko, wut avocat bu ko taxaw ni mu ko war a taxawoo, mën naa bañ a dem kaso. Parce que de quoi s'agit-il? Les 210 millions dont il est question, oto boo xamante ne la daf ko jaayoon Amadou Sall ko bu yàgg ak yi ni mel. Mu mais fayewuñ ko woon par liquide, par chèque la. Bu fekkente ni oto bi mu jaay moom Wally Seck, oto bi mu jaay Amadou Sall ba Amadou Sall fay ko jaareel ko chèque. Bu dee moom oto bi moom moo ko jëndoon, fa mu ko jëndee defaloon nañ ko facture. Bu dee directement la ko jëndee ci usine wala feneen ak feneen, daf defal ba mu fayee defal nañ ko facture. Ba muy jënd defoon na virement. Ba mu koy jaay Amadou Sall am na acte de vente. Yii preuve yi bu ko jëlee yóbbu ko ci juge bi, ñu taxaw ko nañ ko war a taxawee, du dem kaso.
Parce que am nay preuve yu leer.
Buñ ko taxawee ni mu maanaam bu dee li feeñagum nii rek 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 fa la njam. Damay leeral nag, waxuma ñu dem ba ci biir enquête bi feeñal leneen, mais li feeñagum nii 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 nii, coow lee bëri rek, mais y a rien de grave.
Y a rien de grave ci Wally Seck.
Mbirum Wally Seck nii, li nga ciy dégg nii, coow lee bëri, mais y a rien de grave. Buñ ko taxawoo ni mu war a ni ñu ko war a taxawoo, du dem kaso. Je parle nag, damay leeral de, xam nga réew mi nag moom dañ da ngay waxee fii ñu déggee fee, dama ne Bu dee li feeñagum nii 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 tey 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 tey, léegi bi muy dugg ci 15h30 ci studio bi fii nii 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 nii, li feeñagum nii tey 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 tey, bu dee fii la gum yamagum, waxuma nag ñu dem ba ci biir enquête bi feeñal leneen ci fan yi, wala mu amaat beneen rapport bu feeñal leneen, waxuma loolu de, mais fii ñu su li yem nii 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 nii, y a rien de grave.
Mooy ci 210 millions yi nga wax nii.
Coolee bari, ku nekk di wax, mais y a rien de grave. Bu demee yóbbu justification, jàpp naa ni mën naa bañ a dem kaso.
Mais ci justification boobu lay dépendre.
Lépp day dépendre justification bi. Bu dee li feeñagum tey nag ci dossier bi laa wax, ba waxuma leneen feeñ nag, mais lii ci feeñ nii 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 nii, 210 millions dont il est question, su yóbbu acte de vente bi, yóbbu Rolls Royce bi, oto bi ba mu koy jënd, ndax dafa defaloon virement bancaire usine ba wala nu mu ko defee moom, en tout cas lii wane ne foofu la ko jëndee, defaloon nañ ko facture. Ba mu ko jëndee ci ba mu ko jaayee Amadou Sall aussi, mu am acte de vente. Justification yooyu bu ko yóbbu, man la du dem kaso.
Yaa ngi wax li nga xam ne mooy 210 millions lañ koy toppee. Suñ évaluer oto bi mu nekkoon li nga xam ne 210 millions la, mais biñ koy defal virement ñu viré ko lu ëpp loolu, est-ce que sur cette base tamit mën nañ leen ci topp?
Lépp day dépendre ci marque oto bi. Rolls Royce, yow it xam nga ni.